Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbooleem jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ak di ñu dégg ci àddina bi, fu ñu mën a nekk ci goxi àddina bi, te di joxe waat beneen yoon suñu message ci Sénégal. Sénégal, buñ ci joxee suñu message, dafay law ci mboolem réew yi nga xam ne ñoo ko wër message boobu, ndax suñuy dëkkandoo lañ. Sénégal bëri na coow trop, bëri na it jafe-jafe trop, te it nit ñi it sonn nañ lool. Imma ñu mën koo wax, wa imma mënuñu koo wax, imma ñu am fuñ ko waxee, wa imma amuñ fuñ ko waxee, waaye jafe-jafe bi ci réew mi bëri na. Beneen bi ci topp mooy loi yi nga xam ne mooy indi coow ci réew mi. Loi yëpp dañoo war a fexe nu ñuy def ba dindi ko fi, ndax lu tax nit ñi bu ñu la falee, yow ne yaay seen njiit, dañu la fal ngir nga nekkal leen fi. Lan nga leen fi nekkalee? Seeni bëgg-bëgg tam tolloo ak li nga xamante ne nii mooy njëriñal réew mi, du doon loo xam ne dafay lor réew mi. Bépp njiit bu nekk nag, wala borom kër gu nekk, wala borom dëkk bu nekk, wala kilifa gu nekk ca lam jiite, bu ëllëgee Yàlla dana ko ci teg, di ko ci laaj, di ko ci laaj ba mu foog ne moom rek la Yàlla bind. Dara nag jarut lii ñu gis, ñun ñëpp ko gisandoo, ñi ko mën a wax ak ñi ko mënta wax. Coow li bëri na, te coow li yëpp li ci ëpp lu ñuy gis la, ñëpp a koy gisandoo. Damay doon wax bu yàgg ci réew mii di Sénégal ne li ko ëpp ci li ko yàq mooy kilifa diine ci li ëpp ci ñoom ak kilifa aada li ëpp ci ñoom. Ndax bu fekkee ne sart yi nga xamante ne nii moom la ñuy tegal réew mi, sart yooyu bu fekkee ne kilifa diine daf ko joggati, du mujj fenn. Bu fekkee ne kilifa aada daf ko joggati, du mujj fenn. Te bu fekkee ne keneen ku nekk ci seen suuf daf ko joggati, mu mujj fenn. Bu boobaa dëgg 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 dëgg, sart yooyu tegal lañ ko fa ngir réew mi, waaye dafa am ñu ko fa tegal. Loolu nag du ab république. Il faut ñu jéem a seet nan la ñuy def ngir jàmm mën a am. Jàmm nag ci lenn rek la mën a amee, mooy ñu jublu ci ndigalal Yàlla, bàyyi ay tereem. Ñaareel ba mooy ñu wëlbatiku ñun jaami Yàlla yi, fexe ba di toog di waxtaan, di déggoo ci ay kàddu, te kàddu yi ñuy déggoo muy dëgg it, muy nekk loo xam ne day méngoo ak dëgg. Ñu bañ a toog di waxtaanee ci waxtaan, wëlbatiku jëwante, wéet. Loolu yëpp day indi jafe-jafe ci am réew. Réew mi di Sénégal nag, képp ku ci tiitut amoo xel, képp ku ci tiitut amoo xol, ndax réew la moo xam ne mu ngi ci jafe-jafe yu méttee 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 métti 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 ba jéggi dayo gu métti. Bu fekk Yàlla rek mooy dëgg. Dara nag jarut yenn yi ngir bëgg jiite am réew, dara jarut ko. Ndax bu fekkee da nga fi dund junney at sax, wallaahi, wala 2000 at, du ñàkk benn bis boo génn aduna dem wuy ji sa borom. Te boo yeggee, lépp lu doon sa dund, Yàlla bindut mbindee fi ngir ay caaxaan. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjauna. Li ëpp ci àddina bi léegi, jafe-jafe bi nga xamante ne crise bi nga xamante ne nii ci Sénégal, maanaam diine ji am na ko, mooy dëgg ji fan la jógee, dëgg ci kan la jógee, kan moo wax dëgg ji. Maanaam jafe-jafe bu métti la. Booy déglu dëgg, da ngay laajte ku ko wax. Dëgg ca Yàlla la jógee, dëgg Yàlla moo ko moom. Dëgg lu métti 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 ak ku ko mën a wax rek, dañ ko mën a nangu, war a mën a nangu, te Yàlla rek a tax, te xam ne dëgg mooy Yàlla. Waaye am nañ jafe-jafe bu métti. Lenn nag moo mën a boole ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci diina ji. Danaay dégg ñu ne ñi bokk tariqa yi sàngam, ñi bokk nangam sàngam, dañoo waroon a booloo nekk benn. Ma ne waaw, waaye am na lu ko gën. Nañ booloo àndoo, nañ booloo nekk, nañ booloo dëggal Alquran. Dëggal Alquran duut ay wax, nañ ko jëfe, nañ ko jëfoo. Yàlla dafa yaatu te kenn mënu koo xatal. Kon nag il faut ñu bàyyi xel ne réew mi mu ngi ci jafe-jafe bu métti. Kilifa diine yi, seen wareef ci réew mi, waxoon naa ko bu yàgg, ku ci nekk ka nga wutu kenn rek la woon. Kenn kooka fexe woon na ba kenn mënut a taxaw yépp ko fenn. Waaye tey jii kenn kooka tey ñu bëri wuutu nañ ko.
Ñu bëri ñooñu wuutu ko nag, ñoom ñoo war a seet, war a fexe nu ñuy def ba xam ndax mate nañ lenn ca place ya wala déet. Ñëpp am responsabilité ci kanamu Yàlla. Jafe-jafe bu métti mu ngi ci réew mi, ci jikko yi, te lu nekk luwaay yi ñoo koy dooleel. Nañ ñu génneel drogue bi ci réew mi, nañ ñu génneel ñiy jaay seen bopp, te ñi leen dooleel nañ dindi doole yañ leen jox. Nañ ñu génneel ba mu jeex, demit demit ba mu jeex. Mag ñu baax ñi, lii moo doon seen message. Bala ñu ñuy supprimer wala ñu ñuy dindil wala ñu ñuy dàqal daara ak ñooñ daara, nañ ñu fexe ba dàqal ñi nga xamante ne nii ñoo yore safaan bi, lii lore ci réew mi. Lii mooy wax ji. Am réew nag, képp koo xamante ne ni Yàlla dénk na ko responsabilité réew ma, ci yow la. Ak kër gu mën a doon, kër googa ka ko Yàlla dénk responsabilité kër ga mu ngi ci sa loxo. Néeg bu mën a doon, responsabilité néeg ba ka ko Yàlla dénk mu ngi ci sa loxo. Il faut ñu del si waat, delloo si waat suñuy xel, delloo si waat suñuy xol, jibbal ko Yàlla ci anam yëpp, ci anam yëpp. Jafe-jafeen fi bu rëy, ñii mën nañ ko wax ci seen làmmiñ, ñii mënuñu ko wax ci seen làmmiñ, ñii bëgg nañ ko wax, mënuñ koo wax, ñii am na lu ñu ragal ngir mënuñ koo wax. Waaye nag dëgg moom, nañ bàyyi xel ne ak lu mën a xew, dëgg rek mooy dëgg, te dëgg rek kay mujj. Te nit ku nekk nag war ngaa fexe ba defer li nga xamante ne nii mooy sa gannaaw, ba bu ëllëgee buñ la tuddee ñëpp mën a seede te xol yi duñu weddi. Réew mi am na jafe-jafe yu bari yu dul jeex, waaye luwaay yi di fitnaal nit ñi, te luwaay yi nga xamante ne nii am réew bu fekkee nit ñi dénk nañ la ko, bàyyi leen ñuy wax li nga xamante ne nii moom nga war a def, yow mi ko jiite. Bàyyi leen ñuy wax seeni xalaat, bàyyi leen ñuy wax seen bëgg-bëgg. Bu fekkee ne tolloo na ak lu dul lor réew mi, du lor si diine ji, ñu def ko. Bu fekkee ne nag dafa tombeek luy lor réew mi wala luy lor diine ji, ñu bu boobaa jar na, bu boobaa defaral nit ki far force. Waaye dama lay liggéeyal far force, jarul reyante, jarul xeex, jarul xuloo. Nañ seetaat bu baax a baax toogaay yi, nañ seetaat bu baax a baax toogaay yi. Damay wax nag ni ñoom ñi nga xam ne ñoo féetewoo ci pouvoir ak ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo féetewoo ci kujje gi, ñoom ñëpp politique lu ma ci kenn. Man adhéré wu naa, bokk naa ci benn parti, te mooy parti bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, parti bi laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, foofu laa bokk. Mënatumaa bokk ci seen parti yi, waaye du tee nag ci réew mi laa bokk, ci réew mi laa bokk, ci réew mi laa bokk. Danaa ci joxe sama xalaat ngir bu ëllëgee du ma ne waxoon naa ko, du ma ne xamoon naa ko. Bu ëllëgee du ma wax ne xamoon naa ko, waaye damay wax ne waxoon naa ko. Ndax waxoon nañ ko bu yàgg ci ginnaaw ne réew maa ngi toll ci foo xam ne ku tiitut amoo xel. Diggante boobu ñu ko waxee ak léegi, lu nekk xew na ci réew mi. Ñun duñ ay njabarkat, duñ ay njabarkat, ay ñaankat yi Yàlla lañ. Li ñu Yàllay wan ñemewuñ koo wax. Waaye ku tiitut ci réew mi amoo xel, amoo xol. Ñun dañuy ñaan Yàlla, waaye duñ ay njabarkat. Waaye képp ku toog kiit ci àddina bi di wanewu, di fëgg sa dënn ne da nga xam lépp, da nga mën lépp, ku la yërëmut amut xel, ku tiitut ci yow amut xel. Yàlla rekk mooy Yàlla, te ku duhut Yàlla doo yàgg ba nga doon Yàlla. Ñun ñëpp ay ibadallahi rek lañ mën a doon nag. Lii tax ñu jege suñ Borom, muxlisiina rek la. Nañ fexee doon jaami Yàlla, te fexee jaamu Yàlla ci ay jaamam, te fexee tuub dellu ci Yàlla. Nañ tuub dellu ci Yàlla. Benn pexe lañ am, mooy tuub deew dellu ci Yàlla, làqu ci moom. Jafe-jafe bi nekk ci réew mi nag, dara, dara, dara mënu ko fii dindi lu duut suñ ngëm-ngëm yi nga xamante ne nii mooy ngëm-ngëm yu sell yi nga xam ne moom la fi mag ñi nekkee woon, bàyyee woon ko fi, ñu delluwaat ci. Wax ji nag mën naa yomb, waaye jëf ji moo ñu jafe, jëf ji moo ñu jafe. Kuy kilifa diine na jël responsabilité am ci diine ji. Kuy kilifa diine na jël responsabilité am ci diine ji, te bu mu ko tee jël responsabilité am sax su ko bëggee ci àddina. Kuy kilifa aada it na jël responsabilité am, xam ne li ko Yàlla dénk, Yàlla daf ko koy laaj. Réew mi am na jafe-jafe, coow yi bëri na, li bëri lii xew, li bëri ñëpp ko gisandoo, mat ta wax, ndax ñii dañ ko bëgg a wax, mënuñ ko wax, ñii mën ko wax, mënuñu ko wax, ñii di ko wax. Waaye métti na, métti na. Lii bu fekkee ne jëluñ ci ay pexe, fa réew ma jëm, billaahi wallaahi tallaahi jagut.
Jagut. Ku ko wax ak ku ko waxut ak ñëpp ci bokkoon ak yem xam ko. Ndax kat am na loo xam ne ay signalement la yoo xam ne baaxut. Waaw, nañ woote jàmm, nañ def jàmm, nañ wax jàmm, nañ dund jàmm. Beneen bi ci tegu, maa ngi ko yónnee ki nga xam ne mu jiite Sénégal, muy président Macky Sall. Keroog bi muy ñëw ci Maulana Serigne Modou Mbacke Diallo, borom Touba Saint, radiyallahu taala anhu, 2007, 2007, borom Touba Saint Maulana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu di ko xool. Bi mu ko xoolee moom borom Touba Saint, ñaanal ko lam ko ñaanal, wax ko ci làmmiñam, ñëpp dégg ko 2007. Loolu du tey, loolu du tey. Kan moo ko fa indi Touba Saint? Yàlla. Fu ko Yàlla jaarale ci ay jaami Yàlla. Ñooñu am na ñu ciy dund ba tey deewuñ. Lu ko fa indiwaat boppam. Kon la fa nekk moo tax kon mënuñoo joxe message bu ëpp jàmm, mënuñoo joxe message bu ëpp nañ bàyyi xel suñ bopp, mënuñoo joxe message bu ëpp nañ delloo suñ bopp doon ay jaami Yàlla, nañ fexe déggoo ak réew mi, nañ fexe waxtaan ak réew mi. Waaw, am na yoo xam ne fi mu jëm baaxut, fi mu jëm jagut, fi mu jëm rafetut. Te nag ku foog ne da ngay mucc, wala ku foog ne mën ngaa musal sa bopp, wala mën ngaa muccal sa bopp, da ngay nax sa bopp. Kon nag message bii mooy message bi nga xamante ne nii mooy message ab jàmm. Nañ woote waxtaan te bàyyi loi yii ñuy fooye, li waa loi yii ñuy fooye nañ ko bàyyi. Ñu woote waxtaan, woote toog, àndoo ci dëgg, liggéey réew mi. Lii mooy doxal lépp. Réew mii ñëpp bokk, nañ bàyyi alal ji ñuy pasar pasaree, te nit ñaa ngi sonn nekk ci biir dëkk yu sori yi. Nit ñaa ngi sonn lool, ñuy fooy ay milliards di ko yàq, ta ci alalu réew mi la, ci baatu réew mi la ne, ci làmmiñu réew mi lañ ko jëlee. Rafetut, jekkut, ku ko waxut waxoo lu am. Kuñ compal nag, bu fekkee comp giñ la compal moo tax ba waxoo dëgg, bu ëllëgee mën lañ la compal dana jeex, te lañ la compal Yàlla mën na la koo atte. Nañ seetaat bu baax a baax nan la ñuy dundee, nan la ñuy doxalee suñuy réew, te bàyyi pexe yi, pexe am pexe, pexe bëri pexe taxut a mucc. Njub moo gën bëri pexe. Nañ jéem a jub te bàyyi bëri pexe. Nañ jéem a jub te bàyyi bëri pexe. Bëri pexe musalut kenn, jub rek mooy musal ku ne. Nañ bàyyi xel te wax dëgg, dëgg Yàlla rek moo ko moom. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Lii ñu gis fa mu jëm du neex bu fekkee ne teelu ñoo delloo delluwaay ba. Fa mu jëm du neex bu fekkee deelu ñoo dellu delluwaay ba. Fi mu jëm wallaahi rafetul, te ñu bëri xam nañ ko nag. Message bii lañ amoon ngir jotale ko président de la République, di ko wax ne ko dañ ne ab président duñ ko digal, waaye ñi ko wax man weddi naa wax jooju. Nit kuñ du digal amut, Yàlla rek lañ du digal. Ku duwut Yàlla danañ la wax lu tax. Yàlla rek lañ dul wax lu tax, waaye ku duwut Yàlla danañ la wax lu tax, te buñ la waxee lu tax du gàcc. Waaye Yàlla nag kenn du ne ko lu tax, lu tax moom la. Kon nag ku duwut Yàlla mën nañ laa wax lu tax, te war ngaa mën a nangu ñu wax la lu tax. Buñ la waxee lu tax nag nga lijjanti lu tax, lan moo tax. Bu boobaa ñu mën koo defer, jéem ci ami pexe. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ki doon joxe message bi seen mbokk la ci Yàlla, di Hamid Ibnu Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, fu di prophète, radiyallahu taala anhu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Ci teewlu bi ak topp gi, yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñuy vidéo bu fekkee yaa ngi ñuy topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee. Touba Saay TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.